Chers internautes Thiès Info, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di am mbégte, contentement di jàkkaarloo ak yéen ci seen biir émission bi nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp, muy Astuce de femme. Tey nag Astuce de femme dafa ñëw ak yéen ci benn thème bu am solo, muy taaru jigéen. Bu ñu nee taaru jigéen nag, macha Allah, ku ne xam na ni beauté jigéen la ñuy gis, waaye nag am na leneen loo xamante ni moo ngi ci biir. Tey ñu fas yéene koo waxtaan nekk sama siste bi di soxna Umu Xayri. Soxna Umu Xayri, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu bàyyi la nga niroog internetu Thiès Info.
Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci seen émission taaru jigéen, ñu ànd ceeg waa Thiès Info.
Macha Allah, ñu ngi lay wax maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi am mbégte loolu. Ah, gis ngeen sama invité nu mu taaroo, macha Allah. Ah, alors soxna Umu Xayri, tey ñu fas yéene waxtaan taaru jigéen. Tey soo ma doon tekkil baatu taar, noo ma koy tekkile?
Waa, baatu taar dafa bëri façon ci jigéen, dafa ëmb itam lu bari, ndax buñ nee taaru jigéen, ñoo ngi wax ci biiram, di wax ci këram, di wax ci doxinam, di wax ci solinam, di wax ci waxinam, di wax ci teewam ak comportement am. Waaw, donc taaru jigéen nag bari na li ma ëmb, waaw.
Ci kaw loolu, bu taar am na ñetti façon. Taar bi nga xamante ni yaa ngi koy gis muy beauté physique ak beauté interne ak beauté spirituelle. Beauté spirituelle nag, buñ ko waxee, gis nañ ni 95% sont des musulmans, muuru beeg yi ni mel. Waaye tey dañ ciy jukki li nga xamante ni mooy beauté physique bi, fas yéene ko waxtaanee pour temps bi bañ ñoo xoj. Alors tey bu fekkente ni jigéen nan lay yëgee taaram?
Waa, loolu tamit am na, parce que kii muuru mën na taaru di muuru. Taar bi ci biir xol bi, na muy nekkee këram, ni muy soloo ak ni muy muuroo, ak ki ci biti nga xam ne muuruwul, wala ki ca këram te muuruwul, def ay greffage comme ñun, xam nga, def coupe comme yow, mun naa bëgg sax di wax.
Ci loolu laa
Mi ngi noonu, macha Allah. Donc loolu tamit jigéen bu nekkoon na ko soo daal, maanaam ci sa biir nga xam yow ni ngay comporté wa société bi, ba buñ la gisee nawloo la, nga mën a joxe exemple yu baree bari bari, ndax jigéen mooy société. Waaw, référence la ci lépp daal.
Ci solin bi da ciy am.
Ci solin bi am na ci solo. Foofu laa lay waxee ne la maanaam bu la nit gisee, war na danay respecté ba pare, bu la gisee dina am courage yu taxaw wax ak yow, parce que dina ki may waxal, comportement bi day wax, day joué, loolu la.
Yenn saa yi nga toog fi nga toog, seen jigéen muy ñëw, am loo xamante ni dalay attiré ci moom. Selon toi, lan lay doon?
Waa, dañ naan du
Maanaam du def make-up, du def dara, day simple, macha Allah, mais su la gisee rek am na looy gis ci moom loo xamante ni sama mbokku góor ñi xam nañ li may wax, day am lu lay attiré ci moom. Selon toi, yow mi jigéen yëg ni dangaa taaru, lan nga yaakaar ne moom la?
Waaw, dafa am taar boo xam ne dafa naturel ak bu ñuy incarné. Donc bi ñuy incarné bokkut ak bi nga xam ne dafay nekk. Bi fi nekk, heure boo waree jug, boo nee bëri sax da ngay dem, parce que déjà taaru nga ba pare fépp, ndax da ngay pare sa bopp, da ngay am jot ci sa bopp. Jigéen da nga war a am jot ci sa bopp, di xool lu baax nga di ko def, lu rafet nga di ko sol, ak li ànd ak sa physique tamit nga di ko sol. Waaw, ak sa physique, waaw.
Surtout lu ànd ak Kon daal gis nga ni beauté physique boobu bokk na ci, par exemple tey boo doon sañsa, doo sonn sax si sañsa bi, loo xëcc sol rek.
Non, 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 doo ci sonn, ndax liñ naan loo nàmp rek, loo nàmp la.
Mais attends, des fois du doon loo nàmp, des fois nga juddu dàq sax sa yaay.
Waaw, boo déggee ñu ne nàmp bi, maanaam ci yarin bi, ndax nit mën na bañ a rafet, parce que rafet dañ koy wax nii rek, mais nit mën na bañ a rafet sax, mais gis nga dafay am feeling, day am feeling. Déjà yar bi la, parce que gis nga nee naa la jigéen mooy société. Déjà ni nga mel noonu ngay bëgg sa njaboot dañ koy mel. Su boobaa da ngay xool ni ñuy comporté woo. Jigéen buy génn war na am nu muy soloo, war na nu muy comporté woo. Déjà bu dee da nga marié tamit, kenn waxatu ko, beneen affaire la, waaw.
Kon yar bi, dal bi, dox ndànk, wax ndànk daf cee am solo. Waaye am na leneen tamit muy teint bi. Yenn saa yi nga gis jigéen boo xamante ni day xees gaa, mais da cay yokk lu ci bokkul. Am na ñoo xam ne xeesal day leen di rafetloo, mais am na ñoo xamante ni vraiment li gars yi di wax dañuy gaynde wala dañuy cere, dañuy dem ba seen teint sax dañ koy perdre, dañ koy ñàkk. Ñooñu tam lan ngay wax si?
Ñooñu dama yaakaar ne peut-être dañu xamul leen di jàpp, parce que gis nga teint naturel rafet na, parce que boo déggee xeesal aussi tamit nekkul loo jot jàmb def sa yaram. Xeesal du loo jot jàmb, te bu dee da ngaa jug pour xeesal wala nga jug pour sa teint rafet, ngal la da nga ciy financé, ngala da nga koy ñeme, da ngay dem xool produit yu baax yi nga jënd ko, di ko diwoo ak calmement, jël sa temps di ko defaree sa yaram.
Mais doo jël nit ñuy togg léegi, dañuy togg ay gel, di togg ay produits yoo xam ne mooy dem ba di joxe cere yi. Finalement foo mujjee jël ay poudre buy génn taf sa kanam, fu ne nga tay tayee ko sa kanam gi, waaw, pour mën a génn. Te loolu tamit amatul sens, vraiment amatul.
Mais yenn saay nga gis jigéen boo xamante ni mën na bañ a yëg sax rafetaayam, maanaam nit ñi ñoom ñooy gis ni dafa rafet. Am na si jigéen ñoo xamante ni tey dañoo naturel ba nga xamante ni dañuy sax dofloo góor. Lan moo tax taar di dofloo góor?
Waaw, loolu mooy simplicité, loolu mooy simplicité, loolu mooy simplicité, parce que nee naa la, gis nga, la ñuy yaakaar ci yow mooy tëll bi ngay am ak ni ngay ñëwee, mooy jot bi ngay am ci sa bopp, ni ngay toppatoo sa bopp, ni ngay xamee ni ngay soloo. Nekkul da ngay defi make-up wala dangaa xees wala dangaa ñuul wala dangaa dem xeesali ji, non, non. Seulement da ngay xam ni ngay soloo, ni ngay doxee ak ni ngay comporté woo. Déjà loolu rek yaakaar la. Góor gi lay gis ngay ñëw, yaakaar boobu lay am ci yow, moo tax mu ciy dugg. Te Yàlla bu ci dugg fekk ñu tas yaakaaram.
Mais jikko ji aussi.
Jikko ji, foofu laa lay waxee, bu ñu tas yaakaaram, jikko ji, waaw. Parce que tamit xam nga, gis nga ko talul noppi wala nga tal ay yu kenn xamul, est-ce que kooku dina am temps wu di xool li muy sol ak li muy def? Moo tax déjà da ngay gis nit di ñëw mu simple, xam nga, dal, rafet, di dox ndànk di ñëw, kooku dina tal boppam. Kooku boo ko takkee mën na am li nga ci yaakaar du mës a tas, parce que waa apparence moom mooy loolu, du tromper kenn.
Ah, on dit souvent que l'apparence trompe de. Non, mais xam nga, souvent nga gis góor ñoo xamante ni dañ naan takk naa diw, mais daal li ma doon séntu ci moom gisuma ko. Pourquoi? Parce que peut-être bi may ànd ak moom nekkoon na ku yaroo, nekkoon na maanaam dafa nëbb jikkoom. Donc dem ba ci biir nag ñu sëy, jikko ji daal di génn. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ni moom mooy beauté interne bi ñuy wax. Comprendre nga, du sax beauté interne, ah, loolu moom du beauté interne, parce que beauté interne moom da nga war a dal, da nga war a yor xolu muñ, da nga war a mën a boole, mais loolu leneen la.
Déjà boo gisee góor ne takk naa ndaw si, sama yaakaar da cee tas wala la ma doon séentu ci moom fekkuma ko ca. Gis nga, góor soxlawul li ngay sol wala li ngay make-up bi wala li ngay wane. Xam nga lan la soxla? Toppatoo li ci biir. Dafay am nga takk jigéen gis ko mu taaru, fekk mënul dara, ndax góor li ko yor mooy néegam ak biiram. Loolu jigéen da cee war a sawar, sa néeg, sa biiru borom kër. Loolu daal xam naa ne moom boo ko melee reewantul ba doyal, ndax déjà reewantu day yàq, day neexal sëy sax ci diggante bi yenn saa yi.
Bu ëppee baaxul.
Ah, bu ëppee baaxul, mais maanaam reewante, jigéen da ngaa war a reewantu tuuti yenn saa yi, da ngay reewantu tuuti yenn saa yi di waaw, mais na nga toppatoo sa borom kër d'abord, mooy first bi, na nga ko toppatoo ba pare déjà.
Gis nañu tey jigéen ñi nga xamante ni macha Allah taaru nañu physiquement, taaru nañu, mais am na conséquence. Jigéen taaram yenn saa yi mu am ci moom conséquence. Lan mooy conséquence su taaru jigéen?
Waa, benn bi mooy nga li ko olof naan beew, nga yëg sa bopp côté boobu, ndax déjà des fois mën nga yëg sa bopp ba ku ñëw nga xeeb ko, ku ñëw nga dàq ko, naan damay xaar millionnaire yeeg, damay xaar milliardaire yeeg, te amaana ñooñu mën nañ la bañ a yor. Ki yorul dara sax mën na laa téye, parce que taar yàggul, taar du lenn, mi ngi noonu, yàggul, deful dara, temps bu gàtt la. Te nee naa la li tax ñu naan dangaa taaru mooy le fekk nga nekk sa biir kër, am borom kër di ko toppatoo, mu nekk ak yow ci jàmm, ku dugg sa kër fekk la nga aisé wu, toppatoo sa kër. Déjà bu ne tëll cuuraay baa ngay xeeñ, boo taajee nit ñi kontaan, nga yàq nit ñi kontaan, waaw kay, waa ji tëdd war a nelaw mu kontaanati. Loolu la ñuy wax taar, waaw.
Mais conséquence bi aussi li muy jur bari na de.
Waaw, bari na.
Mën na la lambuloo.
Mën na la lambuloo.
Mën na tax tey sa der yàqu, parce que taamu gi ngay taamu wala yëg sa bopp, aj sa bopp peut-être foo xamante ni sax yow eggoo fa. Léegi kooku taaru tey nan la war a comporté woo ba nga xamante ni yuy mel yooyu yëpp du ko dal?
Waa, gis nga, ñi ci yëg seen bopp dëggantaan, des fois dañ ciy échec, parce que échec bi mooy le fait que yaa ngi xaar ku am xaalis, day dem a dem a dem ba loolu yëpp romb la. Finalement fooy mujjee, lu ñëw baax na, ci kuma daal baax na, nga di ko dundee noonu.
Ñoom tànn katu daal ci carax lay.
Mu ngi noonu. Déjà ñooñu nag ñoo ciy échec. Comprendre nga, parce que yëg sa bopp bi ni nga ko ci yégee noonu. Xam nga, jigéen ak loo mën a mel jigéen nga, te heure boo yeewoo yaa ngi romb ko rafet, heure boo génnee yaa ngi romb ko taaru. Sunu Sénégal bi gis nga ni mu mel, tabaarkalla macha Allah, xale yaa ngi noonu, heure boo génnee façon ba ñuy nekkee. Jigéen chaque jour astuce am day génn, lu beesam day génn.
Baax baaxam day génn, ñaawal melal noo mel, waaye daal l'essentiel baax baaxu jigéen, astuce jigéen yooyu bu la rombee sa taar nekkatul moom, zéro la nekk, zéro, amatoo benn taar.
Am na benn âge boo xamante ni sax tey boo fa tolloo dootuñu wax taar, leneen la ñuy wax, parce que taaru jigéen dafa éphémère.
Yàggul, yàggul. Foofu laa lay wax sànq, man la taaru jigéen yàggul, parce que soo dee nit da ngay mujjee lakkle, da ngay mujjee lakkle.
Donc sama mbokku jigéen ñi, dégg ngeen soxna Oumou lu mu wax, bàyyi leen xel ci loolu. Ah, taaru jigéen vraiment yàggul dara. Souvent nag bu ñu waxee ñu ne taaru jigéen sëy, loolu moom kenn waxatu ko, dëgg la. Mais jigéen am na nu muy mel, am na nu muy téye boppam ba nga xamante ni macha Allah, ku ko gis rek da koy sopp, ku ko gis da koy bëgg. Mais nañ ñëw ci teint bi, parce que gis naa macha Allah sa teint. Ah, soxna mu lay diwoo tamit?
Waaw, man daal maa ngi mélange rek, maa ngi jaxase mélange.
Ah non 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 non, jaxase mélange bi kon am na jom.
Man daal maa ngi jaxase di mélanger. Waaw, noonu laay def, di jaxase di mélanger. Waaw, baax na, noonu daal koy doxalee.
Conseillel xale yi, bu ko defee du ñu cere seen loxo yi du yàqook yooyu.
Ñu bañ a yàkkamti, ñu bañ a yàkkamti. Ak ku nekk dangaa war a xool li nga xam ne moo correspondre ak sa peau nga di ko def, parce que nekkul damaa bëgg a diwoo wala damaa bëgg a weex tey tey tey, nga dem xool produit bu la neex wala bu ñu la digal rek nga jàpp diwoo. Man loolu dama ko contre.
Der yi bokkul quoi.
Bokkuñu, bokkuñu. Ba pare tamit xeesal wala diwu nekkul loo xam ne produit yu nga xam ne dafa fort wala ay tube mooy tax nga xees wala mooy tax nga maase. Boobaa da ngay xees fii, ñuul fa ca des. Mais soo jëlee sa temps di diwu normal, di sangu normal, xool say savon yu baax, say sérum yu baax, nga di ko mélange, di sangu, di diwu, toppatoo sa teint, toppatoo sa der. Des fois gis nga karité naturel bi, kenn gënu ko ci yaram, kenn gënu ko. Karité ak aloe vera, boo ko jëlee mélange ko, jaxase ko, soo xëyee matinal bi, boo sangoo ba set, nga xool sa yenn partie, nga laal ci tuuti daal di bàyyi. Loolu dafay dem ba day nooyal sa peau, day faciliter sa xeesal, ba pare doo am ay cere ak ay yàqu-yàqu yooyu. Déjà bu fekkee am ay réew, da koy nëbb tamit, voilà.
Mais xeesal am na fu mu yem de ah.
Waaw, am na fu mu yem kay. Non, sori bu am na fu mu yem moom vraiment.
Tey jii boo demee tey ba xeesalatoo, est-ce que am na diw boo xamante ni mën nga ko utiliser pour maintenir sa teint?
Waaw, selon ni nga xeesalee woon. Ndax boo xasee ba cere wala nga yàqu, instant boobu gën a métti, parce que produit bu nekk dinañ la ko digal, te lu ne di nga ko jënd, te ba pare doo ci gis résultat, parce que Sénégal fii daanaka gisaguñu carrément produit bi ñu naan dafay dindi cere wala dafay dindi yàqu. Dañ lay digal rek ngay làmbaatu, mën na wàññeeku mais mënut a dañ carrément ci yow. Donc nag kon kooku noonu su demee ba bàyyi xeesal, pour mu amaat teewam du yomb. Moo tax ma lay naan jigéen, sooy diwu war nga jël sa temps ci ni ngay diwoo, war nga xool li nga xam ne moo correspondre ak sa peau nga koy diwoo sincèrement. Bu ko defee yow même bu fekkee te xamoo tamit, nga dem laaj ñi xam, comme ñiy jaay cosmétique ak yooyu. Waaw, ñoom dinañ la mën a expliquer nga xool loolu la.
Mais am na si ñoo xamante ni des fois bu ñuy commencer diw, dañuy commencer diw par ay produits yu cher. Mais xam nga xeesal moom nekk na ay tubes yoo xamante ni boo ko débuté, pour man da nga ko war a continuer yooyu ngay diwoo. Ah, mais am na ñoo xam dañuy dem ba si biir peut-être seeni poche rush, ñu dem di jënd yeneen tube yu sew sewaan yoo xamante ni du day yàq seen yaram. Ñooñu tam lan nga leen di conseiller?
Waaw, xanaa ñoom
Booy commencer aussi da ngay commencer loo mën.
Waaw, man bu fekkee da nga commencé ci produit yu cher yi ngay wax, comme daanaka comme nga dem jënd ay sérum yu mel noonu di ko mélange, parce que sérum dafa cher, moo gën a cher tube. Tube mi ngi jar ay 400, ay 500. Donc su fekkee da nga dem jënd sa sérum yu cher, def ko sa biir diw di ko diw, nga dem ba sa poche nga daan war a jënd tube, bàyyil, bul sax laal di xeesal, parce que boobaa di nga am teint bu baax, bu naturel. Voilà, mi ngi noonu, bañ a def benn produit sa yaram boo xam ne day chimique wala mu lay yàq, voilà.
Ñu ñëw ci wàllu sañsa bi, parce que loolu yëpp beauté la. Yenn saa yi nga gis jigéen boo xamante ni solu zéro, nañ ma baal nag sama mbokk jigéen ñi, ah, mais dang des saa yi ngay gis sama genre gi solu duñ ci mën dara, bu ñu soloo ba génn da ngay découragé. Loolu c'est dû à quoi?
Waaw, ñëpp waroon nañoo mel ni yow, ñëpp waroon nañoo mel ni yow. Nee naa gis nga liñ naan nit d'abord bëggal sa bopp avant kenn di la bëgg, da ngay bëgg sa bopp d'abord. Liñ naan aime-toi d'abord. Su ko defee nit ñi dinañ sawar ci say mbir, parce que ku ci bëggul sa bopp ba nga génn rek, génn ci noo xam ne waroo ko génnee wala nga sol noo warta solo, déjà duñ la respecté, duñ la jox cër, te boo génnee dañ lay seetaan. Te li déjà gis nga kii bi léegi, réseau yi, TikTok beeg yooyu xew, dañ lay sinap di la ci dugal, parce que dañ naan la mu sol wala la mu mel wala la mu maquillage yoo, te dara jaru ko. Nit ki booy génn sa kër war ngaa xoolal sa bopp bu baax a baax a baax. Des fois mën nga bañ a am habillement bu cher, mën nga bañ a am jasneer. Lii oustaz ba naan ma keroog, Solal jasneer, ma sol perkaal, bu ñu génnee ma daaneel la. May ree sama jantal mara boobu, maa ngi koy ziaraale, sëñ Mansour. Gis nga li mu koy waxee noonu, c'est parce que xam na yaramam li mu dégg, te xam na aussi bu yoree perkaalam boobu na mu koy ñawee ak na mu koy solee. Mën ngaa am jasneer xëpp ca àddinay xanaa brillant, boo génnee borom perkaal bay daaneel. Foofu lay waxee. Moo tax nit dangaa war a xam nooy soloo.
Soo xamul nga laajte.
Nga laajte wala nga
ci styliste yi, wala nga dem xam am ñoo xam dañoo rëy, dañoo rëy pour ñoom.
Ak réseaux sociaux yi kenn sonnatul. YouTube baa ngi fekk yëpp, foo dugg daal di nga gis li nga bëgg a gis.
Non mais attends, mais des fois yow nga sol, ma sol robe, ma sol robe, même chose, mais ni muy mel ci yow du mel ci man.
Waaw, c'est parce que ci comportement bi la. Ci yaram bi ngay wax, peau bi déjà day njëkk a jouer foofu, parce que déjà peau yi dañuy am différence. Ndax ki ngay gis mu sol ko def ko ci net bi, day defar peau ba mu jekk, nga xool modèle am bëgg koo ñëw, mais yow déjà xoolal sa forme, ndax ànd na ak modèle bi nga xam ne moom la ndaw si sol.
Nga gis ñoo xam tànk yi dëng nañu fii ah.
Waaw, gis nga ba pare teint ba mooy loolu maar day taali. Da ngay xool sa teint, xool ndaw si ko sol nu mu mel. Waaye du ma gis koo xam dafa xes pecc, yaa ngi dégg, def bëla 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 baxa, mu jàpp ko loolu, man damay bëla baxa, te fekk man sama teint maar day taali, ma daal di koy sole ji. Bu ko defee ma naan moom de li ma ñëwal dara baaxu ci, fekk bokkul. Nit ki da ngay xool lu correspondre ak yow nga di ko def, waaw.
Lu correspondre ak yow nga di ko def. Macha Allah, mbokk yi, dégg ngeen li soxna Oumou wax tey. Lii de lañ leen andiloon ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan beauté de la femme. Xam naa ni nag aada dafa mel ni temps bi xoj nañ de, su ma juumul. Ah donc temps bi xoj nañ. Donc mi ngi noonu, dafa mel ni temps bi xoj nañu. Li ma doon wax rek, émission bi liñ ci mën a waxtaanee dafa bëri. Tey nag beauté physique moom la ñu waxtaanee. Beneen yoon dinañu andi beauté spirituelle ak beauté interne bi. Xaw nañ ci laal tuuti sax, waaye mu ngi noonu, temps bi moo ñu ko mayul. Soxna Oumou, dama lay bàyyi rek nga tàggu mbokku internet yi ñuy seetaan.
Jërëjëf Khadija, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Am contentement lool ci ànd ak yow def émission. Vraiment. Ah, bu ëllëgee incha Allah beneen yoon ñu waxtaanee comme beauté intérieure, baax baaxu jigéen yaatu na lool, ndax jigéen moom bu ñu dee ay baax baaxam te duñ fi jóge. Voilà, ok.
Macha Allah, donc ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant aussi soxna sama coiffeuse, muy ki nga xamante ni moo nekk fële, ay Nina Fall, muy Agnès. Maa ngi koy remercier bu baax a baax ci make-up bi. Di leen sant, di leen gërëm, yéen mbokk internet yi toogoon di ñu seetaan, di leen jox dig daje demain incha Allah ak beneen invité. Merci beaucoup et à demain incha Allah.